Jërëjëf Fati. Kon yéen kaay yi ñu tàmbale koog yor L'Observateur, daal di ñëwaat nag ci lajj gi nga xamante ni nguur yi fi jot a ñëw fii ci Sénégal lajj nañ ko ngir wax jox gone yi xëy. Bokk na ci nekk lan mu laaj sampab laaj lan moo tax rek bépp kuréel gun fi samp ngir mu jox ndaw ñu xëy mu daal di lajj, ak tamit 2 milliards yi nga xamante ni Banque mondiale joxe na ko. Ousmane Sonko moom mi ngi jéem rek nas ay pexe ngir defanteeg nguur gi ak Espagne bi nga xamante ni yónnee nañ fii ay policiers ngir rek ñu xeex mbëkk mi. Ñu des ba léegi rek ci jàngoro ji di coronavirus. Buñ sukkandikoo ci Enquête nag, moom ñëw na ci docteur Pape Moussa Thior mi nga xamante ni ba nekk ci jamono mbas mi moo ne woon nañ bàyyi nit ñi dox, su ko defee kon li naan immunité collective ñu am ko. Mu mel ni buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, histoire mujj naa jox dëgg kii di borom xam-xam ci wàllu maladie. Ñu wax ba léegi ci Le Soleil ak jàngoro yi nga xamante ni moom mooy dal nappkat yi. Borom xam-xam yi nag seen rapport nee na rek ñu dem xool li nga xamante ni kon mooy caas yi nga xamante ni moom la ñii di nappkat yi di nappee jën yi, xëy na foo mën nañoo tooke gi fa lay jógee, buñ sukkandikoo kon ci rapport bi. Tribune moom ñëw ci mbëkk mi ba léegi ak tamit musiba yi nga xamante ni saa su nekk ñu koy jàng. Lu toll ci 100 ndaw yoo xamante ni nee nañ mër kenn gisu leen, 50 rek kon ñoom lañ ciy sauvé, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Les Échos moom ñëw ci enquête bi nga xamante ni kon wàllu am njur mi la fii ci Sénégal daal. Buñ sukkandikoo nee na daal Sénégalais yi dafa mel ni daal njur mi mi ngi bëgg a wàññeeku fii ci Sénégal. Lan moo ko waral? Enquête bi nga xamante ne ANSD def na ko ci ak mbiram soxna Aïda Diong it, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Jàngoro ji nga xamante ni tamit moom mooy laal lekk ñii di nappkat yi, Libération daal dina ci ñëwaat. Nee na daal mbir yi fulu la, kenn xamut, ndax 10 fan ginnaaw ban ko gisee ba léegi rek nee nan xamagun lan moo ko waral, buñ sukkandikoo kon ci Libération. Sud moom dafa ñëw rek ci mbiram Assemblée nationale ak docteur Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante daal àndul dara ci doxalinu boobee Assemblée nationale. Laas ñëw ci rek mobilisation bi nga xamante ni acteur pêche yi mobilisé nañ ko bërki dem bi ñu doon célébrer bis bi àdduna jagleel wàllu napp fii ci Sénégal. Les Échos, bon, Le Quotidien plutôt, ñëw rek ci ki nga xamante ni kon mooy Malick Gakou. Ginnaaw Idrissa Seck moom bi ko Macky Sall daje dalalee daal ca palais ba, Malick Gakou léegi tey ñu daal di koy nommé dara ci nguur gi, buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi. Ak tamit Source A moom ñëw ci Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu jox gafak ak réew mi, moom daal moo tardeel li naan programme élargi vaccination yi, ñàkk bi nga xamante ni moom lañ ñàkk gone yi, ndax ay jafe-jafe am nañ ci, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Thierno Alassane Sall moom moo nekk ci Walf Quotidien, moom nag mbiram pétrole bi wax na ci ak interview boo xamante ni seq na ko ak ñoom. Espagne, Vox Populi, soxna si nga xamante ni moom lañ dénk wàllu bitim réew ci Espagne ñëw na fii ci Sénégal. Nee na daal ñoom métti am na lu leen métti trop, te boo saaganul daal képp koo xamante jël nga gaal jaar ci yoon wudul dëgg, boo fa demee danañ la wàññiwaat nga daal di ñibbi fii ci Sénégal. Sadio Mané ak Liverpool ñi ngi ci stade ak taxawaay bu am solo bu taxaw rek di gagné match seen dëkk, kenn mënu leen faa gagné. Ñu jeexalee ko ak sunu làmb, ñëw nañ rek ci mi nga xamante ni mooy Modou Lo, dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi ci semaine bi, wax ci digganteem ak Ama Baldé.
Il est 7 heures.